Bu ñuy wax, dama naan man du ma si wax, parce que man xam naa ni ku nekk fii kenn du wommi jàmbur. Mooy foo xam ne Serigne Touba nee na mu ne ayib lijjanti ayibu jàmbur, mu ne loolu, mu ne nit ku nekk sa ayib sa bopp doy na la ayib, mu ne lijjanti ayibu jàmbur ayib la. Gis nga, man chaque fois damay xalaat doomu Ousmane Sonko, damay xalaat jabaru Ousmane Sonko, dafa metti parce que dafa am ñoo xam ni ñoom seen yoon nekku ci quoi. Te des fois loolu day laal ba laalaale seen da leen topp. Te lii nii da ngay gis ni day topp Ousmane Sonko ba ila keroog pencëb Yàlla.
Dëgg la.
Moo tax man musuma bugg di prononcé wu ci loo xamante ni diine ci sama diine ci boobu moo ne ma yamal amal foo ci yam. Xam nga comprendre lu Mais da ngay gis ni affaire day dem ba yegg foo xamante ni ci obligé il faut ñu wax ci, parce que dafa am lu mu déclenché loo xam dafa doy waar.
Dëgg naa lu baax.
Parce que keroog man ba ma taxawee ne que celui qui n'a jamais péché lui jette la première pierre. Terewul ba ñu insister ba plainte ñëw. Ñu ne viol la nangam nangam, ñu ne viol da cee am, ñu commencé di affaire bi commencé ñu politiser ko. Parce que man après dama gëmoon ni lii nii ñi fi nekkoon ci pouvoir bi dañ ko doon politiquer pour éliminer benn adversaire politique. Parce que am na loo xam ni loolu Yàlla moo ko xam, ñoom it ñoo xam. Mais li ma bëgg wax mooy man après dama taxaw quoi di def ay live, ma sœur. Maa ngi fàttali ko live bi ma mujjee def. Dama taxaw ci live bi, ma naan génn leen, bis bu ngeen génnulee Ousmane Sonko live fi ñu jël lañ koy tëj. Perpète. Te jour boobu mën naa ne li dee si nit kenn xamul nu mu toll.
Dëgg la.
Xam nga li ma la expliqué Léegi man bokk na si man chaque jour affaire Sweet Beauté, man su ma ko déggee xoola sama fit bi day tëf tëfi, damay tiit.
Bu baax.
Parce que maanaam man li ma doon wootee lan la? Li ma doon wootee lan la? Li ma doon woo ci nit ñi lan la? Xam nga lu tax may ma que je me repose toutes ces questions là di nekk si en doute ci loolu yëpp? Xam nga lu tax, ma sœur? Ah, parce que xoola Ousmane Sonko moo taxaw, Sénégal yëpp di ko xool ci pencu ndaw réew mi, muy wax lu dul dëgg. Wax waxam weddiwaat ko. Est-ce que yaa muy dégg bu baax a baax? Wax loo xam ne ñëpp a dégg mu wax ko, mu wax ko, ñëpp di ko gis, muy ay vidéo yu leer. Mu taxaw weddiwaat ko ba tëddaat ci tali bi, tëdd ci suuf. Kooku képp ku taxaw di ko seedeel naan man am naa yaakaar ni defu ko, am naa yaakaar ni defu ko, am naa yaakaar ni moo ko def, da ngaa ñeme Yàlla rek. Man Ousmane Sonko dootuma ko weddale ci dara. Ndax Ousmane Sonko dafa toog, ma toog, ma laaj ko samay question, mu jël ci ay engagement am. Ousmane Sonko dafa taxaw ñu ne day ne su amee majorité Assemblée nationale, góor jigéen lay njëkk a criminalisé. Ousmane Sonko dafa taxaw ne fonds politique dañ ko fi jëlee. Ousmane Sonko dafa taxaw dafa kon kii comme moo ñu waxul li yëpp defu ko, comme moo taxaw li ñu waxoon mu weddi waa ko, taxaw weddi ko ci kanam askan wi. Kon kii li ñu doon wax ci Sweet Beauté, est-ce que dëgg la?
Ah, du day am.
Li mu doon wax ci Sweet Beauté, est-ce que dëgg la? Léegi nag man su fekkee ni démb jugoon naa, malgré tout ce qui s'est passé, malgré li ma ne que vraiment ñun loolu duñ si wax et tout, mais am na loo xam ne man dama war a, man li ma bëgg rek mooy que les Sénégalais se posent des questions, parce que man loolu mooy sama rôle. Éveiller conscience yi, comme ni ma ko defee woon démb ci Macky Sall dafa bëgg éliminer adversaire politique pour toog ci pouvoir bi. Man loolu laa mosoon gëm, mais jamono ji dox di dox ba xam nga dëgg moom yàgg yàgg day féete kaw. Moo tax man à chaque fois dama ni amul kenn, gis nga, crime parfait amul fenn.
Dëgg la.
Amul kenn kuy def loo xam ne Yàlla bugg ko, mu nekk ay nit di ci dee, nga réussir sa àdduna. Amul. Amul. Bu fekkee ni Macky Sall, bu fekkee ni Macky Sall Bu fekkee ni Macky Sall dafa moom moo doon orchestré affaire yi ci suuf.
Ak leer li nga wax.
Macky Sall lii muy demee nii ak ni ma ko gisee muy doxale ci àdduna bi nii. Non, kon loolu doy na waar de. Parce que tubaab bi dofuñu.
Doy na waar trop. Doy na waar trop.
Ok, léegi man musuma bëgg, musu seetlu, est-ce que musuma dégg ma wax si waxu Adji Sarr? Musuma ko def, bëgguma ko sax. Parce que dama jàpp man dama am ay doom quoi, sama doom yu jigéen. Xam nga lu la Dañu xam quoi di comprendre, di seetaan seen papa.
Dëgg la.
Man suñ toogee, man damay bëgg chaque fois su may wax, ñoom bu ñuy topp li may wax, duñ ci dem ba découvrir ci loo xamante ni ñoom au fait dañ ciy da seen yàqu xaj na ci, wala ñu xeeb seen baay, wala ñu xeeb ci sama xeex, wala ñu xeeb ci Sénégalais yi. Xam nga comprendre muy expliquer quoi. Moo tax bëgguma musu tourner ci, mais léegi dafa jot nag ñu waxtaanee nag coowal Sweet Beauté. Comme may nañu na Ndeye Khady Ndiaye après li fi xew yëpp, moom sañ ñu taxaw di ibbiwaat ay Sweet Beauté. Non, wax ak si wax Sweet Beauté jot na quoi. Parce que nag dañ doon xeex, dañ moom laa lay wax ni wax ci dafa jot.
C'est ça.
Moo tax nag ma ni ah, man noppi waratuma. Parce que man maa attaqué Wally Seck ji bi mu gàddoo saak fii, àdduna yëpp coow ko.
Dëgg la.
May ma ko dara.
Dëgg la.
Man maa dem attaqué góor jigéen yi nga xam ñoo nekkoon Kaolack di marié foofu, àdduna yëpp coow ko. Man maa attaqué artistes yi fii yoo xamante ne ñoo def du n'importe quoi fii, attaqué leen. Man attaqué naa fi DS Major, ñu jàpp ko tëj ko garde à vue. Man attaqué naa fi far sabaru Pape Diouf.
Dëgg la.
Sabaru Pape Diouf boo xam ne ODCAO moo doon ñëw ci dëkk bi, ñu koy ceroog ay drapeau Sénégal, naan ay dafa wax nga dafa nangam nangam, ngeen baal ma ci terme yi. Ma attaqué ko, tas sabar ba. Man yooyu yëpp dama si taxaw doon xeex ay valeur. Kon man tey su ma noppee ci di seytaane bu muuma lay doon. Muntu nekk te dama taxaw défendre ko nag, te jàppoon ni politique la, ñu manipuler ma, ma daanu ci pièce boobu noonu. Ma daanu ci pièce boobu noonu. Bu fekkoon ni la taxoon ñuy xeex am na résultat tey, Xam nga, est-ce que dégg nga li ma lay wax?
Dinaa dégg bu baax.
Bu fekkoon ni la taxoon ñuy xeex am na résultat tey, par exemple Sénégal Tàqalikoo nañ ak multinationales yi.
Mooy li ma la wax, waaw.
Sénégal kat léegi ay FMI, Banque mondiale yi ñu waxoon ni léegi fexe nañ ba économie réew mi ñun ñu ngi ko gérer suñu bopp. Sénégal kat fekk na AIS, maanaam tey ñu ngi xool ñuy def ba am autosuffisance en riz. Sénégal kat fi mu toll nii, maanaam am xale yaa ngi, ndaw yaa ngi liggéey. Sénégal instant nit ñi commencé nañ. Nga gis ni réew mi ñu ngi suqaliku, mu ngi ci yoon bu baax. Justice bi libéré nañ ko. Parlement bi léegi député yi dafa nekk un député, chaque député est un député. Maanaam député nekk nañ ay député du peuple. Nekk le Sénégal ne tourne plus autour d'un homme fort. Mais yooyu yëpp, c'est-à-dire li fi jotoon na des kusub tuut sax yi fi Macky Sall bàyyi woon sax dafa sax yàqu nag. Léegi loolu léegi kon lan moo jaroon prix bi taxoon, lan moo doon njëgu li taxoon ñu wàccoon ci mbedd bi di wàccaloo xale yi ci mbedd bi pour défendre Ousmane Sonko ci dem bi mu demoon Sweet Beauté? Loolu kese moo taxoon, parce que man damaa gëm ni dafa am lu ëppoon doole loolu, te nit ku nekk da ngay jub, nit matu. Man loolu laa mosoon gëm. Mais désespoir ak yaakaar bu tas bi ma am ci ñi ni ñu gouverner, bu ñu delluwaatee nag ñu indil ñu encore bëgg ñoo yàpp yàpp bu toll ni jël Ndeye Khady Ndiaye di ko joxaat muy nekkaat ci liberté yi, tijji ay Sweet Beauté, mu taxawaat encore. Lan mooy Sweet Beauté? Sweet Beauté lan la doon jëriñ? Lan la doon def? Mu taxawaat am sañ-sañu taxaw jàkkaarloo Sénégalais nag. Léegi nag yamatuma sax ci tijji sama Sweet Beauté, mais seen président ci boobu maa ko poñe.
Waaw, maa borom réew su ma ko woowee kar.
Mais loolu nag dafa jot nag ñu ne ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fi nekk di xeex. Moo tax maa ngi interpellé And Sàmm Jikko Yi, ci laa bokk. Naa ko wax ñoom buub moo ko fii ci télé bi, Babacar Mbuub tamit, ñoom Ismaam Babacar Sylla, maa ngi wax ak ñoom, maa ngi wax ak Jamra, maa ngi wax ak ñëpp, parce que lañ doon xeex avant duñ ko noppil Ousmane Sonko, ah, duñ ko noppil Pastef, ah. Lañ doon xeex di ko bañ, lañ doon sàmm ci ay valeur, mais dañ koy continuer sàmm, dañ koy continuer xeex, ma sœur. Dañ koy continuer xeex, te ni ñu koy continuer xeex mooy jàkkaarloog Ndeye Khady Ndiaye. Te man dinaa dem ba foofu xool lan lay def, ndax day continuer di massage la wala day cosmétique la, lan lay. Bu dee salle de massage la, chaque jour naa fa nekk di xeex ak ñoom, nañ ma tëj defee ma 100 ans, nañ fa taxaw xeex ko, askan yëpp nañ jug taxaw ñeneen fii salle de massage du fi tijjeekuwaat, ndax ban maanaam ban qualification, ban diplôme nga war a am ba war a tijji salle de massage? Te salle de massage daa baaxul sax nag faf.
Déedéet.
Massage hôpitaux yi ñoo koy def, moom ay kiné de professionnel ñuy def massage. Massage boobu ñuy bëgg a gëmloo xam nañu amul. Mais nag kenn du topp ay bu jàmbur, du tax ngay dem a dem ba mu dugg sa biir kër, dem ba yàq say doom, dem ba ñuy dëggal di dëgëral ay Sweet Beauté mu war a topp dans l'histoire, ñuy sampaat Sweet Beauté. Ñii bu ñu yabul woon sax Sweet Beauté dañuy effacer ci histoire du Sénégal. Ndeye Khady Ndiaye ñu jox ko mu dem sax buy jaay caaf sax mu jaay caaf, tuddee ko jaayukaayu caaf.
Dëgg dëgg.
Mais mu nekk fi di ibbiwaat Sweet Beauté. Mais loolu non seulement yëpp nga Sénégalais yi ñàkk koo respecté mémoire yi nga xam dañoo ñi nga xam dañoo dee ci coow loolu ba pare, après nga bëgg ñëw tegaat loolu, ça veut dire quoi en réalité?
Mais kon di nga demal sa bopp yow vérifier.
Man naa dem ba foofu vérifier ko, su ma la ko waxee rek gëm ma sœur. Te nag nga wax lu jëm ci wàllu diine nii, xam nga nee naa la man kenn du ma arrêté. Mais lu jëm ci wàllu diine, ba ñu ma si tëdd 50 ans si kaso bi. Góor jigéen, ah, xeex ay prostitution, ay salle de massage, ay loo xam diine da koy tere, valeur, bañu ma si dara, loolu bañu ma si dara.
Dëgg la.
Parce que dafa ma leen su ma ci dee damay say. Politique bi nga xam ne mbiru àdduna la, man ci laay moytu sax di sóoraale naan noo kii, mais bu dee loo xam ne diine la, diine moo ko santaane, man bañu ma ci sayit, bañu ma ko ci. Léegi jot na nag ñu wax Sénégalais yi ne leen wax ak kilifa diine yi, yàlla nañu fi yàgg te wér, pour ñu woo gouvernement du Sénégal, wax ak ñoom pour ñu régler Ndeye Khady Ndiaye, mu régler, mu nekk nit te régler. Réew mi dafa am ay yu fi mag ñi bàyyi, te du ay xale yu jigéen ñu ndaw ñoo koy yàq, du ay politiciens ñoo koy yàq. Parce que ñun dafa am lu ñuy ñun diine la ñuy xeexal, diine mënuñu ko xeexal bëgg noppi ci yenn yi mënul nekk.